Ñu barkeelu ban xissa rek comme ton yéen bàyyi bu mu ko daan defee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu barkeelu ci wala 15 minutes. Xam ngeen ne bàyyi taalif na mawlid. Ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil muhtadi asl usuli sayidi habibina al mubajjali. Ku ne xam na bàyyi moo ko taalif, waaye dafa bàyyi taalif boobu jël ay abiyaat yoo xam ne ay tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa jamono yonent bi, mu neex ko lool, mu koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dégg na tagg yooyu mu bég ci. Moo tax bàyyi moom bu bég ci tagg yooyu mooy xasida Abbas ak Kaab, ñoom Busayri, ñoom Baddeeg, ñoom ñëpp, mu daal di bég ci seen xasida, jamu ko def ci ay ñaanam ak ay tawjihaatam ci biir. Loolu la ñu barkeloo ci xasaayid yi. Waaye terewul ne loolu day firndeel na bàyyi may yi ko Yàlla may yemut ak benn may ci may yi, ndax wax na ne wa rutbatu kullil maadixiina qasiratun an idraaki ma indi fa sabqiya yarsuxu wa bayni wa bayna al maadixiina sarabixun wa uurun. Sama digganteeg tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mandi nga mandi ñoo ci dox. War nga xam ne kooku amut kañaan ci biir xolam, dafa nangul képp koo xam ne yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ñëw rek ci xasida Abbas dalee ko ca. Abbas dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abbas bàyyi tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ñëw ci sang-sang yi mooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ndax ma tagg la, ndax ma tagg la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tagg ma. Mu ne ko min qabliha tibta fi dilaali wa fi mustawdain xaytu yuxsafu lwaraqu thumma habata albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu mutaharan tarkabu safina waqat aljama nasran wa ahlu araqu. Moom ci njëlbeen la tàmbalee lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tagg na ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anta min nuuri wal muminuuna min nuurik, yow yaa bàyyi ko ca man lépp luy leer gannaaw ci sa leer la bàyyi ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Abbas moom dafa yeewu, dafa tàmbalee ca leer ga, tàmbalee ca la jiitu leer ga. Moo tax mu ne ko min qabliha njëkk a kawnu bi, min qabliha njëkk asamaan, min qabliha njëkk suuf, min qabliha njëkk Yàlla di amal dara. Tibta yow tey nga, tibta yow sell nga, tibta yow màgg nga, fi dhilaali ci ron ker ya. Ker yan mooy keri daatil aliyati, ker yan mooy ker arsh, ker yan mooy ker kursiyu, ker yan mooy ker gi nga xam ne Yàlla tàllal na ko ba mu daj àddina, ba mu daj asamaan ak suuf. Comme na ko Yàlla waxee ci Alxuraan ne alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla, xoolal nga yéemu ci ker gi nga xam ne Yàlla tàllal na ko ba mu daj àddina yëpp. Ker googu nag aarifuuna billaahi ñu ne mooy xaqiqatul muhammadiya bi nga xam ne moom la jàkk sàkk. Wa fi mustawdain ak ca ndénkaane ma fa Yàlla dencoon aadama gannaaw bu mu ko génnee ci biir aljana, ndax ku ne xam ne aadama ak xawaa jonoo nekkoon biir aljana. Yàlla bu mu ko sàkkee wax malaaka yi nañ ko sujuutal, Iblis daal di bañ ne ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, man maa ko gën, naka laay sujuutalee koo xam ne maa ko gën, ndax yow nag maa bind ci leer, bind ma ci safara, kii nga bind ko ci ban, nga bëgg ma sujuutal ko, duma ko sujuutal. Te fekkoon na Iblis ci sang malaaka yi la bokkaloon, waaye ba mu bañee Yàlla daf ko xalak, daf ko tard, mu daal di nekk nag noonu doomu aadama na du ko bàyyi mukk, fépp fu mu nekk rek da nga jax-jaxal ko ba yàqal ko. Aadama nag ba mu nekkee biir aljana, ba mu lekkee ci garab ga, gannaaw bu ko Iblis jax-jaxalee soppal ko jaan, ñëw ci Xawaa nax ko ne ko garab gii nga xam ne baram bi bëggul ngeen lekk ko, mooy garab bi xuldu, képp ku ci lekk dootoo deeti. Garab gi mooy garab goo xam ne képp ku ci lekk da nga nekk Yàlla ni Yàlla. Nax ko moom Xawaa. Xawaa daal di dem ci Aadaman ne ko ah man dama bëgg ñu lekk ci garab gi, ndax buñ ci lekkee dootuñ deeti, bu ñu lekkee dañu nekk Yàlla. Fekk na Iblis moo ko jax-jaxal, mu daal di lekk. Ba mu lekkee ca garab ga nag, Yàlla tëbul rek génne ko biir aljana wàcce ko suuf, déedéet, daf ko pine ci benn ruq boo xam ne ñu ngi koy wax mustawda. Moo tax mu ne ko fii mustawdain haydu yuxsafu waraqu, ñu ngi ko dugal ca biir mustawda, ca kaso googu nga xam ne lu métti la woon, ndax Ku ne xam ne Aadama xamutoon xiif ba mu nekkee aljana, xamutoon rafle, xamutoon mar, xamutoon coona. Waaye ba mu duggee ca mustawda googu nag, dafa commencé yëg coono, commencé xiif, commencé mar. Moo tax ba mu commencé gis xawram, moo tax mun xaydu yuxsaful waraqu, mu commencé gis xawram yi, daal di koy làqee xob yi garab googu nag. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ak moom ca mustawda, waaye tamit moo nekkoon ak moom ba muy wàcc ko suuf. Yàlla ngi nettalu qissa yonent Yàlla Aadama ak Iblis. Qul naa yaa Aadamu askun anta wa zawjuka aljanna fakulaa minhaa ragadan haytu shituma wala taqraba hadihi shajarata fatakuna min alzalimin fa azallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fih fa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin. Fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Lii mooy xisa bi nga xam ne dox na diggante Aadama ak Iblis, ak xisa bi nga xam ne dox na, Yàlla nettali na ko ci diggante Aadama ba muy dugg aljana ak ba muy wàcc mustawda ak ba muy wàcc suuf. Moo tax mu ne ko du mahabbata al bilaada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu. Du mahabbata, topp nga wàcc bilaada la basharun, boobu suuf dara nekku ci. Aadama, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi la doon gunge. Anta wala mudgatun wala alaq, boobu mudga amut, alaq amut, mboolem maraaxil yi nga xam ne doomu aadama dana fa jaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naag Aadama ca loola, ànd naag Aadama ca mudga, ànd naag Aadama ca alaq, ànd ak naag Aadama ca nutfa, ànd naag moom ca idaam, ànd naag moom ca laxm. Loolu Yàlla nettali na ko ci Alxuraan ne wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma jaalnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudgatan fa xalaqna al mudgata idaman fa kasawna al idama laxman thumma ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsana alxaaliqin. Maraaxil yi nga xam ne Aadama jaar na fa yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko doon gunge. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Nekkoon naa di yonentu, xam sama yonentu mu wér ma péng. Boobu Aadama mu ngi ca ban ba kenn moolugu ko. Ban lii dafay dëggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maraaxil yi nga xam ne Aadama jaar na fa yëpp, mooy ca yax ba, mooy ca ban ba, mooy ca deret ja, mooy ca yaram ba, mooy ca lépp loo xam ne doomu aadama dina fa jaar rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko dungu ànd ak moom, jaar ak moom ca loola. Moo tax mu ne ko mutaharan tarkabu safina waqat aljama nasran wa law laa raqu. Mutaharan topp nga laab, mutaharan topp nga sell, mutaharan topp nga set. Tarkabu na nga yéeg safina te gaalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala gaalu yonent Yàlla Nooxin bi. Waqat aljama nasran, Yàlla sànni na nasr ak Yàlla yi, mooy ñoom Yaxuusa, mooy ñoom Yaxuuqa, mooy nasar, sànni leen ban tiim asamaan, mu daal di leen labal ci biir géej gi. Ngir lan? Daawo bi nga xam ne yonent Yàlla Noox daawoon na ko ay nitam. Bàyyi ci njëlbeenam mutaharan la doon jàng, waaye ci mujjante maanaam bal nutfatu la doon jàng. Bal nutfatu tarkabu safina waqat aljama nasran wa law laa raqu. Bal nutfatu nekkoon nga di toqamte man yu tarkabu da nga yéeg safina te gaala yonent Yàlla Nooxin. Waqat aljama nasran, Yàlla sànni na nasar ak ñoom Yaxuus ak ñoom Yaxuuqa ba tiim asamaan, mu labaleen ci biir géej gi, ngir won leen ne ñii dun ay Yàlla, ñii jëruñoo jaamu, ñii ay xeer rek yoo xam ne mënu leen a jëriñ dara. Yàlla ngi nettali lool ci Alxuraan, mu naqan ne wa qaala Nuux rabbi innahum asawni wa tabau man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illa xasaaran wa makaru makaran kubbaaran wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran wa qad adallu kasiran wala tazidi zalimina illa dalalan mimma xati'atihim uriqu wa udxulu naaran walan yajidu lahum min duni illahi ansaaran. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar ala al ardi min alkafirina dayaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Yonent Yàlla Noox ba mu ooyee ay nitam, nekk ci seen biir lu ma 1000 at yu manqué 50 at, di leen oo ci gëm Yàlla, di leen oo ci ragal Yàlla, di leen oo ci topp Yàlla. Ñu ne ko déedéet, ñoo lànk, ñoo bañ.
Mënuñoo bàyyi suñu yàlla yii, muy Yaxuusa, muy Yaxuuqa, muy Nasaran, nga ne nañ ko bàyyi? Déedéet, mënuñ koo bàyyi. Ba mu sonnee nag, mu daal di ñaan Yàlla, ñëw ñii sonn naa ci oo leen, mënuñoo gëm. Léegi nag damaa bëgg nga xalak leen. Bàyyi mu ne ñu jotoon a gëm ci diggante xaw ma Noox mooy 80 leen, 80 ci diggante góor ak jigéen. Ba mu sonnee nag ci oote bi, borom bi xamal ko ne kenn ci ñoom dootul gëmati. Ñu jot a gëm rek ñooy gëm, mooy 80 yi ci diggante góor ak jigéen. Léegi nag gannaaw bugg nga ma xalak ñu des ngir yaakaar ñii yàqal ñi ñu jot a gëm pour ñu tubbi. Léegi daal defaral gaal. Yàlla uxiya ila nuuhin annahu lan numina min qawmika illa man qad aman fala tayas bima kaanu yafaluun wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mughraqun. Yàlla xamal ko ne ko kenn ci ñoom dootul gëmati, fii la yem. Fekk na moom tàyyi na, sonn na, ndax yonent Yàlla Noox nitam ya bët bu set dinañ ko dóor ba foog na dee na, deewut. Ñu del ko sànni ko sa ñag ba. Bu xëyee fajar rek daal di faxasuwaat, ñëwaat di leen oo ci gëm Yàlla, di leen oo ci ragal Yàlla. Ñu ne ko mënuñoo bàyyi Yaxuusa, mënuñoo bàyyi Yaxuuqa, mënuñoo bàyyi Nasar. Mu nekk ak ñoom ci loola rek. Bu mujj si bu mu taayee nag dafa ñaan Yàlla: rabbi laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Kii daal boo leen fi bàyyee dinañ tubbil ñi nga xam ne dañoo tuuboon, dinañ jax-jaxal ñi nga xam ne dañoo tuuboon. Amaana sax seen doom yi dañuy ñëw nekk di yéeféer, di yéeféer rek, di jur yéeféer. Man daal damaa bëgg nga xalak leen. Yàlla na ko dinaa la nangul. Ak uteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom bon ko sonalee biir Màkka, génnee ko ba mu demee ca kër nijaayama, mu ne ah, ko am kër baay am nga kër nijaay, damay dem sama kër nijaaya. Mooy lan? Ñoom Abdu Yali la ak Abdu Shams ak Abdu Daar. Ne leen man kat sama borom moo ma yónni, waa Màkka na din ma dékku, waa Màkka di may sonal, di may buntu xatal, di may mbugal. Ma ne ah, ko am kër baay am nga kër nijaay, ma ñëw pour ngeen wallu ma. Ñu ne ko ah, fekkee ne da ngaa oote ne yow yonentu Yàlla nga, yow xëpp nga ñu, attanuñ la. Fekkee na ngay sosal Yàlla tamit, ñun kuy sosal Yàlla mënuñoo nekk moom. Ñu daal di koy génnee, yemuñ ci génnee ko, waaye ñu koy yuuxoo, waaye ñu daal di oo xale yi ne nañ ko yuuxoo ba bu ëllëgee xelam du daj mu ñëwaat fi. Ñu ne nañ ko ool jigéen ñi, ñu woy ko woy yu ñaaw ba bu ëllëgee xelam du daj mu ñëwaat fi. Xale yi commencé di koy yuuxoo, di koy sànni xeer ba deret tamit di commencé nàcc. Mu daal di jël loxoom bu tedd ba daal di koy raay ci kawam, ndax bëggul deretam bi toq ci suuf, ndax bu deretam toqee ci suuf rek Yàlla dina xalak àddina. Malaaka yi gis lu mel noonu na borom bi moo sàggan, kii moo xam ne moo tax mu sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk ñun malaaka yi, sàkk aljana, sàkk lépp, ñu koy mu bàyyi ñu koy sonal, di koy mbugal ci àll kettanel bii. Man daal yërëm naa Muhammad. Malaaka yi daal di koy yërëm. Borom bi daal di xam lu ñu bëgg, mu ne leen dem leen ngeen laaj ko naka fekkee na soxla na ndimbal, ngeen dimbale ko. Malaaka yi daal di ci peelu ci saasa, ñëw garlul ko seen doole yi. Kii ne ko maa yilif ñaari jëbal yi nga xam ne ñoo tiim Tiyaamata muy Makka. Kii ne ko maa ko yilif, boo xam ma rek ma daal di koy tappe seen kaw, ñu daal di dee ñoom ñëpp. Kii ne ko man maa yilif asamaan ak ndox mi, wax ma rek ma daal di koy jàllar bi ci seen kaw. Kii ne ko maa yilif géej gi, wax ma rek ma daal di labal leen comme ni ma defoon Aad ak Samud. Ku nekk rek gaaral ko sa doole. Mu ne leen dee man bëgg naa lu ëpp loolu. Ñu ne ko loo bëgg? Mun allahumma hdi qawmi fa innahum laa yaalamuun. Yow Yàlla nga leen jéggal, Yàlla nga leen baal, ndax dañu maa xamut. Dañoo jàpp ne jirim ak Abdoulaye bi moo nekk ak ñoom, moo tax ñuy waxee nii, moo tax ñuy jëfee nii. Waaye buñ ma xamoon konoon duñ defee nii. Ak a baax waaye ak a bëri yërmaane. Sëñ Aadi mu ne yemut ci baal leen, jéggal na leen. Yemut ci jéggal leen, baal na leen. Yemut ci baal leen tamit, jéggal na leen. Waaye yemut ci jéggal leen tamit, ñaanal leen Yàlla ne yow Yàlla, Yàlla nga def seeni ndigg ñoo xam ne dinañ gëm Yàlla, dinañ topp Yàlla, dinañ ragal Yàlla. Noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def. Waaye yonent Yàlla Nuux buñ ko mbugalee sonal ko, dafa wax: rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kafaaran. Ñii daal boo leen bàyyee dañuy jur xéeféer, di daal di bàyyi nekk ay xéeféer rek. Tunqalu min saalibin ila rahimin ida mada alamun bada tabaqu wala tëb neen sax waratana al xalili mutataman Tajulu fiha wa lasta taxtariqu tunqalu min salibin ila rahimin ida mada alamun bada tabaqu. Ñu lem ko rek. Waratta yaa nekkoon ak yonent Yàlla Ibrahim di jàllal bi ko moom ca biir safara sa. Moo tax mun a waratta naaral xalili, yaa nekkoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa nekkoon ak yonent Yàlla Ibrahim, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci biir safara sa. Tajulu fiha, ngay jàllar bi koog moom, wala sa taxtariqu, te nekkuloon di rek. Xam ngeen ne yonent Yàlla Ibrahim, Namrud daf ko dugal ci safara, safara sa lakkul. Lu ko waral mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ak moom ci biir safara sa di jàllar bi koog moom. Xam ngeen ne yonent Yàlla Ibrahim dañ ko yónni ci nitam ya, mu leen oo ci gëm Yàlla, di leen oo ci ragal Yàlla. Bàyyi mi lànk na duñ bàyyi seen diine yi, bàyyi ak maam yi, duñ ko bàyyi mukk. Lii seen cosaan la, luñ leen ñu indil ci diine ju bees yi mënuñ koo dégg. Mu daal di leen wax: wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bi aalimin id qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasul allati antum laha aakifun qaalu wajadna abaana laha aabidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin qaala ajitna bilhaq am anta min allaabin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ashahidin wa tallahi la akidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin. Lii moo dox diggante yonent Yàlla Ibrahim ak Namrud. Ba mu leen ooyee ci gëm Yàlla, ci ragal Yàlla, ñu ne ko duñ bàyyi seen yàlla yeeg seen, duñ bàyyi seen asnaam yi. Mu sonal leen ba mu mujjee dafa dem ci seen yàlla yépp, mu daal di leen rajaxe ban mukk. Mu daal di jël kenn yàlla bu mag bi, jël semaine bu mag bi, daal di koy wékku. Ñu daal di ñëw na: waaw, kan moo def lii? Mu ne leen xamuma ko. Ñu ne ah, xamun ko. Ñu ne ah, yaakaar nañ ne yonent Yàlla Ibrahima rek mooy def lii, ndax moo bañ seen yàlla yi, moo sib seen yàlla yi. Woo leen ko mu ñëw. Ñu ne ko yaa def lii? Mu ne leen déedéet. Xanaa gisuleen yàlla bu mag bi moom moo ko def? Gisu leen semiñ bi nga xam ne moom la wékkoo, moom moo ko def? Laaj leen ko. Ñu ne ko ah, naka la ñuy laajee koo xam ne dégguñu, gisuñu, mënuñoo tontu? Ñu ne ko, mu ne leen ban yéen a ñàkk bokk. Uffil lakum wa limaa ta'buduun min duunillahi afalaa ta'qiluun. Saaga leen, naka ngeen di jaamoo koo xam ne gisu leen, mënu leen a tontu, déggu leen, nga ne mooy yàlla? Dof ngeen. Yàlla ngi nettali loolu suratul anbiya, diggante yonent Yàlla Ibrahim ak Namrud. Qaalu man faala hada bi alihatina innahu la min alzalimin. Qaalu samicna fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Qaala faatu bihi ala ayuni naasi laallahum yashhaduun. Qaala anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahim? Qaala bal faalahu kabiruhum hada fasalu in kaanu yantiquun. Farajau ila anfusihim fa qaalu innakum antum zalimun. Thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haula yantiquun. Qaala afataabuduuna min duni illahi ma la yanfaukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima taabuduuna min duni illahi afala taaqiluun. Qaalu xarriquhu wansuru alihatakum in kuntum faa'ilin. Qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Fa araadu bi kaydan fa jaalnahum al axsarin. Ñoo mujj perte. Namrud dafa daal di santaane ba mu jàppee ne yonent Yàlla Ibrahim la, ndax xam na ne jëf ji moom rek moo koy def. Mu daal di koy sumi ba mu set, comme ni doom di juddoo, noonu la ko sumee. Moo tax bàyyi mu ne bés penc yonent Yàlla Ibrahim moom lay Yàlla njëkk di solal yére, moom lay Yàlla di njëkk oddu ngir li ko Namrud def, ni ko Namrud def, noonu la ko Yàlla di fayee. Ba mu ko sumee dugal ko ci biir safara sa. Sëñ Aadi mu ne luy melokaanu safara mooy jëri-jëri, luy jikkoom mooy lakke. Yàlla bàyyi na safara ci jikkoom wala ca meloom muy jëri-jëri, waaye jikko ja moom lakk dindi na ko, mooy lakke yi. Safara saa ngi jëri-jëri ba nga foog ne mu ngi lakk yonent Yàlla Ibrahim, fekk na lekkut yonent Yàlla Ibrahim. Safara sa jee jëri-jëri rek waaye lakkewut. Moo tax mu ne lu ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ak moom, wala sa taxtariqu, te nekkutoon di lakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kum nekk rek dootoo lakk. Ni mu àndee rek yonent Yàlla Adama ca biir aljana, ànd ak moom ca mustawda, ànd ak yonent Yàlla Nooxin ca biir gaal ga, ànd ak yonent Yàlla Ibrahim ca biir safara sa, noonu la ànd ak mboolem yonentu li. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ci Alxuraan ne: wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama aataynahum min kitaabin wa hikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminuna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum mina shahidin. Ñoom ñëpp seede neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen ilimaan, mooy seen njiit. Bu leen fekkee ci yoon bi rek wàcc neen, ndax ilimaan moom bu la fekkee ci yoon rek yow mu amul ngay doon. Yonent bi nag moo nekkoon seen ilimaan nag. Wante Lamma wulidta ashraqat wala tunqalu min salibin ila rahimin ida mada alamun bada tabaqu. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa tuxu ci biir yaay, waaye jugee ci ndigal baay. Moo tax mu ne ko tunqalu dana tuxu min saalibin ci ndigal baay ila rahimin jëm ci biir yaay ida mada alamun. Génération bu ñëw rek nga ànd ak moom. Xoolal fu mu dalee laata Yàlla di sàkk asamaan ak suuf, Yàlla di sàkk dara min qabliha, muy wàcc di wàcc. Mu ne ko gannaaw bu nga jaaree ci biir yi maam yeeg baay, te sa maam yeeg say baay kenn musta sujuutal xërëm, kenn musta jaar ci sëy bu daganut, ñoom ñëpp ci sëy bu dagan leen jaar, kenn musta njaalo. Moo tax mu ne ko alam nashrah laka sadrak wa wadaana anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafa'na lak dhikrak. Yàlla moo yëkkati turam tegal dañ la koog turam, moo yëkkati darajaam dañ la koog darajaam. Waaye tamit mu ne ko wa tuqallibuka fi saajidiin, ku sujuutal xërëm musta jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musta doon ay maamam ak ay baayam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa anta lamma wulidta ashraqat al ardu wa daat bi nuurika lufuqu fa nahnu fi daaka diyaai wa fi wa nuuru subula rashadi naxtariqu. Wa anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga jaaree ci maraaxil yëpp ñëw ba nga dikkee nag, dikk nga ak leer, leer gi nga xam ne ci nga bàyyi ko woon, muy leeral cosaan gi, moom nga indi ci àddina bi, leeral àddina bi yëpp. Moo tax mu ne ko anta lamma wulidta, ba nga ñëwee nag, ba nga juddoo ca Makka, ashraqatil ardu, suuf leer na, wa daat leer, fa naxñu ñun fi dalika diyaay, ci boobu la leer, naxtariqu, ci la ñuy lab. Bàyyi nag moo ñaan ñaan gi ci biir mawlud bi. Bàyyi moo wax allahuma inna nasaluka bi jaahi mamduuxi indaka wal maadixi an tuazima xadana min dalika nuuri wa diyaa wa an tahdiyana ila sabil rashad. Allahuma yow Yàlla, inna nasaluka, ñu ngi lay ñaan, bi jaahil mamduuxi, ci ku ñu tagg, wal maadixi, ak ci ku ñu tagg, an tuazima, ta nga màggal, xadana, suñ cër, min dalika nuuri, ci boobu la leer, wa diyaay, ak ca leer ga, wa an tahdiyana, te nga jubal ñu, ila sabil rashad, ci yoonu ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari al-azim.